Dikkati naa an ku wayoon réew mee ko neex. Tribune yéene kaay ne ko moom laay wër. Jëlal sees nga toog janoog Sénégalais yi, teex teex may reete, xam ne la nga wayoon daal mooy dëgg. Réew mee ko neex te day gën a neex fii ñu jëm ci présidentielle bi. Yéene kaay bi di média bi naan man fi mu ne Sall ngari lam tooro Bourguédé bu boo nag waajal bu baax a baax, ndax élection yi gaa yaa ngi ñëw. Ñan ñooy ñëw? Yéene kaay bi naan man waa fit 35 ci candidat lan yoo xam ne ñaabar ñaabari fas yéene dal ci kaw président Macky Sall mooy seen sabab. Sall ngaari waajal, ma ni la gaa yaa ngi ñëw dal seen kaw. Xale yi am fit, 35 ci candidat taxawal nañu fi, te sabab gi moom moo di daal di defub say takku nag ba mel ni sayub naanaa naan Sall yaa ngi ñuy xool. Fii moom démocratie nga fi doxal, lu ko mooy làmbaay ñaaw sa kaw rek. Ñu fas yéene soobu ci combat yoo xam ne maar day taali. Ba ca njëkk ci xeex bi moom moo di tabbinuk Sénat nga xam ne Sall def na ko, te mbir mi nag jaarul yoon. Vox Populi naan maan 35 candidat yi fit nag la ñu daal di woddoo rangoo ko, fas yéene soobu président Macky Sall weñ loxoom, naan kon élection yi na ñëpp bokk bu kenn manqué. Opposition bi nag fas yéene taxawal ab force politique bu metti boo xam ne nar na yéene ñoom it tegal président Macky Sall lu mitti waay. Taxawu bokkul, dàq nañ ko acca. PDS bokku ca, dàq nañ ko acca. Cheikh Tidiane Dièye ne 35 ci candidat ci élection présidentielle yi ñoo taxawal fit gii. Direct News mel ni ku naan man présidentielle mani la gonee koy dëkk waaye ma nga koy daan. Coow li moom moo di weñ wa ca pëndub teen ba. Coow li nekkatul kuy bokk ku dul bokk, waaye coow li dëgg-dëgg mooy ndax élection présidentielle dina am ci mim réew. Yéeni kaay bi naan man fan yi yëpp ku yor noppi gar mi day xam nga ne wàllu dàq élection yi ñu ngi koy laam-laamee di ko ruumandaat ndànk ci réew mi. Opposition bi wax na ci gaay yi ne teg. Tey jii nag nguur gi moo ci wax jaaree ko ci Souleymane Jules Diop. Tey nag laaj daal di samp ci la wolof daan tàmm wax ne naar bu ndaw bi lu mu wax ci berkell bi la ko déggee mbaa dalul Souleymane Jules Diop. Yéeni kaay bi naan maan lu ne am na ci présidentielle ba mu dooree 1963 ak tey ci réew mi. 12 ñuy tëggi élection diggante 63 ak 68, xam ngeen ni lu bari am na fi. 88 93, opposant bu mag ba Wade jàppoon nañ ko fa. 2012 ay bakkan yu bari rod na ci réew mi, mësta tax ñu dàq élection ci réew mi. Tey jii bëgg a jël coowal Ousmane Sonko bii bëgg ko defub lay dàqi élection. Yéene kaay bi naan man ndax xel mën na koo nangu? Ndax nag ñi nga xam ne dañuy sabab dàq gi di ko ruumandaat ak di ko wax ci suuf, seenug yéene du Amadou Ba mii daal di rucciku ci élection présidentielle yi mbaa ñu rocci ko ci réew mi. Ko di naan maan moom Souleymane Jules Diop mi wax ci dàq bi, moom it daal dinay xam ne ni bu mbir yi continuer nii, Benno Bokk Yaakaar jël lay am mëq suuf. 24 heures yéene kaay naan maan moom Jules ci boppam moo wóoluwul Amadou Ba. Nee na nag Amadou wanul Sénégalais yi ne bëgg na réew mi. Fi mu toll nii waa Benno am na nu njàqare ci moom. Ma nga naan kon bari nay qualité, waaye lim ñu wan ci boppam moo doyul. Te lii bu wéyee, opposition bi ma ne la ku ngembu ngembul dëgër mën ngaa jël réew mi. L'info yéene kaay naan maan moom Souleymane Jules Diop ma nga naan Amadou Ba dafa war a dem ci nit ñi wax ak ñoom. La ñuy ruumandaat ci biir Benno Bokk Yaakaar mooy mbir mi bu wéyee nii ñàkk fa Yàllaahu mooy am. Coow li mooy Amadou Ba ci boppam moo dalalul xel yi. Le Point Actu naan maan bés bu ñu dàqee élection présidentielle yi, laaj bi mooy kan moo cay gis boppam. Moom Sall ngaari 2024 nee na baay baay day bàyyi. Souleymane Jules Diop ne pareeguñu ñoom. Maodo Malick Mbaye naan kon dialogue rek lu ko mooy làmbaay ñaaw. Fit daal di taxaw, Taxawu Sénégal ne cell ci coow li, réew mi kenn déggu ko. Bougane Gueye Dany ak Malick Gakou naan ñoom élection présidentielle rek, dàqi élection moom duñ ko nangu ci mim réew. Las yéene kaay naan maan moo ne day tul tul yaa ngi bëri ci Amadou Ba ba maar day taali. Abdoulaye Bibi Baldé ma nga naan Amadou Ba ci boppam dalalul xel yi. Point Actu naan maan moo ne gaa yaa ngi koy wutal ay parrainage ba fi mu toll nii. Salif Sow DG ASP daal dinay renforcer Benno Bokk Yaakaar ci Ndakaaru, jébbale ay financement soxna yi diggante Ndakaaru ak banlieue bi, collecté it ay parrainage ngir Amadou Ba, taxaw ngir Amadou Ba am ndam ci réew mi. Tribune yéene kaay naan maan Cheikh Diouf, directeur des infrastructures aéroportuaires, daal dinay jébbale 3121 ci parrainage Amadou Ba. Ca Sandiara, Birima Ndiaye daal di soobu ci élection yu Amadou Ba yi diggante ambulance ak wàllukaay ngir soxna yi. L'évidence yéene kaay naan maan ñee nga naan Amadou noppalul doo am ndam, waaye ci biir Bennoo am na ñoo xam ni ba tey gëm na ni élection yi day am te ña ngay jàppale Amadou Ba. Maimouna Sissoko Xuma daal di koy baleel diggante Fatick, Nioro ak Kédougou. Moom njiital Mouvement national bu enseignant républicain yi daal di mobiliser jàngalekat yi ciy ndaje ki panel yoo xam ne am na ci diwaanu Fatick googee. Gannaaw bi dem nan Nioro, gannaaw bi it ñu daal di dem ca Kédougou, fexe ba boole doomu gox yi ñu doon benn. Njiital Dakar Dem Dikk di meeru Kédougou Ousmane Sylla teew fa. Aïssatou Aye Ndiaye mi nga xam ne moom lañ dénk parrainage bi foofee teew fa. Xiiroo ngaayoo daal di dakk ca googule gox. Mamadou Saliou Sow ak njiital Dakar Dem Dikk Ousmane Sylla joxante fa loxo, coow li jeex. Benn yéene am moom moo di fal Amadou Ba. Laas yéene kaay naan Amadou man xanaa déggoo ni ña ngi koy tuy tuy moom Amadou Ba, te ci seen biir coalition lay daal di jógee. Tribune yéene kaay naan kon opposition bi ci boppam ngembul nañ ko. Laas naan waa biir coalition mit amuñu yaakaar ci moom. Yoor yoor yéene kaay naan man en tout cas magistrat yi fi mu toll nii ña ngay ñaxtu ci suuf ñoom. Le Soleil naan kon Sall ngaari di ñaxtu la nga xam ne Israël ma ngi koy teg.
Palestine, te di xam le ni nag solution war na caa mën a am. L'Observateur naan kon boobu réew mi metti na fi mu toll nii, xaalis ci boppam moo amatul ci gafaga, trésor public ci boppam xaalis nekkatu fa. Njaaxle daal dinay juddu ci réew mi. Momar Ndaw ne ñun dénkoon ñu saafara coowal location ci boppam ñoo mujjee am jafe-jafe, amuñu personnel, amuñu bureau. Libération yéene kaay naan kon waxtu woowu Ousmane Sonko nekk ci guddi gu bër setagul, 17 fan diggante CEDEAO ak Sénégal war koo yeewi. Wàlla kos naan bu dara sedd, Sonko candidat lay doon war a du yomb. Tribune yéene kaay naan man Baba Diallo, njiital ASER, daal dinay xamle ni boobu ñu ngi ci taal lamp gi ci Sénégal gi yëpp fii ak 2025, lu toll ci 256 ciy gox daañu leen leeral, 98 ciy dëkk dëkkaan, ay mini centrale war faa taxaw, lu toll ci 177 ci ay réseau ñu daal di koy raccordé, lu toll ci 200 ci kilomètre ci wàllu courant ñu daal di koy taxawal diggante 2018 ak tey. ASER fas yéene dëkk dëkkaat yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réewum Sénégal, courant di fa tàkk te dootul fayati. Loolee mën a génnee Sénégalais yi ci lëndëm. Tribune yéene kaay naan man njàqare mënta raw Sénégal li muy dund ci màngaan gi. Moom Sénégal nag léegi moom moo di yoon wi nga xam ne xale yi fa la ñuy jaaree di màngaan. Bàyyi nañ Libi, bàyyi Maroc, léegi Sénégal ci boppam la gaal yi tëmbee di dem di màngaani. Yéene kaay bi dee média bi naan man fi mu ne deuil national moom la askan wi di sàkku président Macky Sall amal ko ci réew mi, ndax faatu gi daal dinay bari ba maar day taali. Libération yéene kaay ne ko déet, barki déem boo njaay gaal gi nga xam ni bàyyeekoo na bar ñi daal di suux fii ci gàddaay ba tey néew yaa ngi tàmbalee teer. Ñett ci ay néew daal dina ñuy wàcc fii ci waaxu Ndakaaru yi, ñaari daal dina ñuy feeñ ci jàmmalaay, benn bi daal dinay feeñ ci déeni géej. Terewul xale yaa ngi dem ndax marine bi ci ayu bés bii dong 408 ci màngaankat yu nekkoon ci gaal daal di leen di wàññi, ñu daal di sowewu dem seeni kër. Ak lu mu metti metti, xale yi yegg Barça wala ñàkk seen bakkan gënal na leen toog ci réew mi. Laaj bañ war a samp dëgg-dëgg mooy luy problème bi ak lu mën a am. Mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Yéen a ko doon laaj, agsi na. Eau minérale Saalix, ndox la mu neex te wóor, rax ci dolli sell na te woyof toll ak bouteillam bu weex bii am classe, néexatee boole ci ak présentable. Booy berndeel nga am ay gan baa ngay def sport, moo ca wóor ndax ferñeent yamu am. Eau minérale Saalix am na qualité ak quantité. Bouteille bu 1 litre 500 am na, 19 litres bu fontaine am na. Te li ci gën a neex mooy fu ay moroomam di leen jox 300 millilitres, moom mu jox leen fa 400 millilitres. Fu leen ay moroomam di jox 10 litres, mu jox leen fa 12 litres. Xanaa du Saalix moo wóor? Kon Saalix eau minérale la bu njëkk bu bawoo ci Touba ci ndigalu Serigne Saalixu Mbàkke borom jamono. Moo tax mën ngeen ko am fépp ci réew mi, wala ngeen dem ci sunu ay makkaan, ñu ngi nekk ci Touba, Dakar, Thiès ak Diourbel. Ba sax ngeen woo ñu ci 78 151 05 05 wala 77 136 91 91. Eau minérale Saalix mooy ndox mi neex, sell te woyof toll.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.